Nga tijjil ñu jotaay bi ci xasiday Serigne Touba yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لي سواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا. ما لي سواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا. نفسي ولي وجميع مالي لك وديعة فكمل حالي، واجعل جميع عمري لله وللرسول وعصم جاحي. من زك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلاحي، حاس رسول الله ما لم يعلم إلى الذي خاطبه بكلمي. محمد فرد يفوق تسنيا وفاخ جمعا والهدايا مخنيا. درجة المختار حب المرسلين باعتلاء درجات الرسل. من صلى على المنتقى مثل الورى فهو خمر القلب ما نورا. درجة المختار حب المرسلين باعتلاء درجات رسلي. رسولنا أحمد لم يداها قط وعود كان لا يداها. سيدنا الخائد للجنات جف بها خلم ذي المنات. ولا اللعين ولا فاولاه لغيري وفاز من ولاه. لم يخف كونه رئيس الرؤساء وأبدا إبليس منه ييسام. أغزى وزر العرس العسيم أبدا منصرفا منس أبا أن يعبدا. لم ينهنا البستا ولا هو ترده لخير من ولاه. لا ينتهي المدينة المنورة سور ما سو بقاء سورا. أكرم رب العرس المدينة إلى جناني وسان دينا. هدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رحمن يا رحيم. ربي بما يسرع الأذان خلف جام.
بجاه أفضل من لله قد لجا. ربي بما يسرع الأسان قد فجا. بجاه أفضل من لله قد لجا. حمد رب الكريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ساتيا ملام. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل بكلام. أدعو إلى الذي عمن مواهبه للجملة الخلق ما يختار عن برام. ناجيت ناجيت جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لغن بريام. رمان أبل جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآن قرام. حرمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدام. يا مالك الملك يا من جل عن خاد ارحم جميع الورى يا هادي الردام. أو ما أخذناه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barakallah sëñ Mor ci xasida yooyu nga tijjeel ñu ci Muhammadu Rasulillahi, sëñ Tuubaa tëgge ko turu yonent bi ak yaa rahmaanu yaa rahimu, mu am solo lool. Sëñ Baye Modou, ci la ñuy tàbbee waxtaan wi, doore ko ci yow soo ko jàll ci sëñ Basiru. Sëñ Baye Modou, sëñ Tuubaa dégg nga xasida gii sëñ Mor njëkk a jàng.
Maa li siwaakal yawma.
Waaw, dëgg la. Bi mu paree ci maa li siwaa dafa Waaw, dafa jël Muhammadu Rasulillahi.
Muhammadu Rasulullah.
Waaye la ma ci ñor nag mooy la mu wax yonent bi. Ku njortu ni Yàlla sàkk na keneen ku nduroog yonent bi, ab dof nga. Man sànna annal muntaqa mislul wara. Nee na fa huwa xumurun. Kooku xumur la.
Waaw, dof la.
Waaw, xal bu maa nu wiraate xol bu baaxul. Kon nag kooku moom Sëriñ Tuubaa, fa mu teg yonent bi wala nam tagge yonent bi wala nam wanee yonent bi, doo gis kenn ko wanee noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lan nga ñuy duggal ci loolu muy njëlbeenul waxtaan ñu soog a jàll sëñ Basiru?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Cheikh, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Mor, ñaa ngi mi neex na lool, am na solo. Xasida gi dafa am cosaan, ndax xam nga Makka am na ay jamono yoo xam ni problème dafa amoon, muy histoire guerre dafa amoon. Bi mu amee am ñoo xam ne fa leen jóge boobu ñu ngi dégg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax xam nañu ne Sëriñ Tuubaa moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ko doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaay doon léppam. Moo tax mu doon alquran, moo tax mu doon téere yi, mboolem téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko, moo tax mu doon lépp. Te it doon xalifatullaahi fil ardi. Bi nu ñëwee juróom-ñaar la noonu, moo tax sëñ Moussa Kanaan juróom-ñaar ñoo àndoon ñëw na Seex Bàmba ñoo ngi nii fayal cool yi mbaa doon del si fii daari mbaa Tuubaa. Bi nu ñëwee xasida gi la Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind, muy man shakka fii kawni ibni Abdillahi Muhammadu nuurul wara falaahi, ak xasida ila nabiyin rasulin jaana bi huda. Ma nga ca biir xasida mi nga naan abaxa taxaya bila ghichin wala kadrin min alxadimi alladi yafir xumama xadaa. Maanaam sëñ Tuubaa wax ci biir xasida gi ni Képp koo xam ne sikk sàkk nga ci doomi Abdillahi ji muy Mustafa alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy leer di sunu borom, Muhammadu nuurul wara, di leeru mboolem mbindeef yi, mu ne fa laax yow la ngay fo. Ndax Mustafa xaada rasulillahi ma lam yaalami, laq na loo xam ne kenn xamu ko, ila allazi xaatabahu bi kalami, lu dul sunu borom. Ndax Muhammadun fardun yafooqu tasniya, Moustapha kat mooy kenn koo xam ne moo ëpp doole mbooloo. Wa faaqa jam'an wala hadaya muxniya. Mu ne nag man zanna anna al muntaqa misul wara, muy li nga wax léegi, ku njort ne Moustapha moo gaayayam, fa huwa xumr, ab daf la, waaye qalbuhu maa nuwira, xolam du am leer. Dégg nga, darajatul muxtaari xibbil mursili bi atilaahu darajaatu rusuli, darajay rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ci la Yàlla di yéegalee mboolem darajay mboolem yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi dégg? Mu ne nag léegi rasuluna ahmadu lan yudaaha xattu wa awdu kaana laa yudaaha, mooy leeral, bu dul moom kenn du leeral. Waaye gis nga boo demee ba ci biir xasida ga, ma ngay pour wax la ni histoire bi amoon, mi ngi naan laa yantaxil madinatul munawwara suun xamaaha su baqayn sa wara. Nee la lu ñaaw ak lu bon du laal madinatul munawwara, ndax ka fa dëkk xamaaha su baqayn, ak Yàlla mi aji des ji moo ko aar. Ndax akarama rabbul arshi zal madina, Yàlla moo terale borom madina ki nga xam ne moo tëdd fii muy rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba keroog ñu dem àjjana. Hadama ma banaahu kullullahi man jaala al muxtaara abdallahi. Ndax Moustapha kat, xam nga Madina 300 yàlla ak nangam ñoo fa nekkoon, Suwaak, Yooq ak Nasar ak yooyu, ak afraaytumul laata wal uzza wa manaata saalisa uxra, yooyu yëpp, laata ak uzza ak manaata, yooyu yëpp ci xeeti yàlla ya fa nekkoon la. Ba ci hubal, mooy yàlla ju rëy ja, mooy hubal. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi ñëwee fatxu Makka, mboolem la fa nekkoon da koo daaneel. Moo tax Sëñ Tuubaa ne hadama maa banaahu kullullaahi man jaala al muxtaara abdallahi. Mabbal na lan la mabbal? La gaa yi doon tabax di créer nan mooy ay yàlla. Moustapha alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee daf koo mabbal.
Macha Allah.
Léegi nag nga gis tamit ca geneen xasida ga ma ngay naan abxaa taxaya bi laa richin wala kadrin. Ci tarjumaan ja ma ngay wax naan maa ngi nuyu yonent bi, maa ngi nuyu Babacar, maa ngi nuyu Ousmane, maa ngi nuyu ñëpp. Dem ba ca biir xasida ga moom itam mu mel ni ku di leen yedd naan leen yéen ñi nga xam ne fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnahu xawlahu faltaxmadu samada. Sant leen Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak rasulillahi salaa sallam, dëkk gi ngeen dëkk ak moom moo seen taxe, kon war ngeen a am geneen jot ba mu des lu dul di xeex. Maa xam nga ni Sëñ Tuubaa mooy sowetaaw lislaam, sowetaas. Ndax moom Yàlla ba mu waxee ne summa awrasna kitaaba allazina astafayna min ibadina salihin, danaa jël alquran donn loo ko ci sama jaam ñi nga xam ne ay jaam ñu baax lañu. Sëñ Tuubaa doon gi mu doon alquran ak doon gi mu doon maanaam koo xam ne moom la Yàlla teg muy xalifatullahi fil ardi ci jamono bi mu ñëwee, moo tax Yàlla jël mboolem loo xam ni alquran maanaam ak islaam. Sëñ Tuubaa ne farrat leer kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi falaa ulaamu. Alquran daw na làqatu ci man, islaam daw na làqatu ci man ak xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, waaye kenn yedduma ci. Yàlla nag xam ne kon kii dina wattu islaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sunu borom wax fas beel islaami xifzan lam yakun xattu li xayri wal takun lee bikun. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga wattu islaam ci sama jëmm ji la wax. Nga doon koo xam ne naa ko wattu wattu goo xam ni kenn mësu ko wattoo ni ma ko wattoo. Yàlla ni ko jëlal. Mu ne wa biya uhyi ma umitu fil islaami tafaddulan bi sayyidil anaami. Mboolem lu deewoon ci lislaam danaa ko dekkil man Cheikh Ahmadou Bamba, barkeeloo ko ngir jëmmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu waxaat tamit ne barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya axjalat. Barkeb islaam man la jublu, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Képp ku ma bañ ci mbindeef yi, ci gàcc ngay dëkk. Yonente boobu nag alayhi salaatu wasalaam moom Cheikh Ahmadou Bamba, mbaa xam nga ne mooy koo xam ni yonent bi ci boppam nee na ko yaa ma gënal ci jaam ñi. Sëñ Tuubaa dane sayyidina maxdumina Muhammadin wa alihi wa sahbihi rijaali samadi ma ateetu ko hadihi al marra illa li usruka yaa xadimi bi annaka ahabu min zaati nafsi. Jërëjëf, loolu la ci teg, ndax Moustapha kat moo koo xam ni jawaami al kalam lépp la dégg. Sëñ Tuubaa dane sayyidina maxdumina Muhammadin, Moustapha mi nga xam ni man maa koy liggéeyal ndax moo yooyu liggéey bi, wa alihi wa sahbihi rijaali samadi. Saa bu ko waxee nag mooy ñi nga xam ne ñoo demoon Badar. Mun na nag maa ateetu ko haadihi al marra. Moustapha nee na bi ma nekk ci géej gi alayhi salaatu wasalaam, moom daa am bis boo xam dafa ñëw ne tey li ma daan indi ak li ma indi tey Ahmadu du benn. Xam nga tey lan moom indi? Damaa ñëw pour wax la ni sa jëmm léegi moo ma gënal sama gos. Xam nga nit nag Moustapha alayhi salaatu wasalaam bu ko nit bu ko dee jox di ko jox di ko jox ba ne ko kan dem ma boole la ki nga xam ni mooy sunu borom, ndax raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimu abdallahi, moom moo sàkku Sëñ Tuubaa doon liggéeykatam, waaye ba mu demee ca moom moo tax mu ne lu mu wax? Dallani Allaahu ala Muhammad wa xaadile Muhammad li sama. Ndekk kon moom yeggoon na ci bu yàgg ci Yàlla, waaye Yàlla dane kenn du ñëw ci man te jaaroo ci Moustapha, ndax mooy bunt bi. Moo tax bi mu dellusiwaatee ci moom nag, moom tam nag mu àndaat ak moom ñëw. Bi mu ñëwee, bi mu ko bëggee présenté, sunu borom subhaanahu wa taala ni ko bàyyil Ahmadu mu wax ak boppam. Yaa ngi dégg? Moustapha bi mu ko bëggee présenté, sunu borom ni ko bàyyil Ahmadu mu wax ak boppam, mu waxal boppam. Sëñ Tuubaa ni ko jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyu wa zaadahu Ahmadukal Makkiyu. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mii ñu wax Ahmadul Mbakkiyu ñëw na ci yow, yow sunu borom, waaye ki ko accompagné mooy Moustapha alayhi salaatu salaam. Jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyu wa zaadahu Ahmadukal Aliyu, sa jaam bi nga xam ne moo féetoog lépp. Moo tax mu naan talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi war raja lam yu xaye bi. Ndeke man Moustapha kat, ndeke la ma doon sàkku ci sunu borom, Moustapha sàkkul na ma lu kawe la ma doon sàkku ci Yàlla. Mu ne ko nag loo bëgg? Yàlla def ko, Yàlla ci la ko def Xaadimu Rasul. Moo tax mu ne allahu qad jaalani xadima lil Mustafa alladi xawa taqdima sammaytani abdan bi sammaytani qataan bi abdika al xadim yaa man yaquudu li busharatan tadum. Yàlla moo ma def may Xaadimu Rasul keroog bis ngi tey, tudde ma nag ni ma yow yaa Xaadimu Rasul. Waaye ba mu ko tuddee Xaadimu Rasul ba noppi nag, moo tax mu ne shahida lil baaqi bi anni al xadim wa xidmati fi mustaxa bisurun yadum. Yàlla seddal na ma ni man mii maa Xaadimu Rasul keroog. Liggéey bi may liggéeyal Moustapha ndeke mbégte la ci sunu borom. Yaa ngi dégg? Keroog ñi nga xam ne nag ñoom ñooy bind jëfi jaam ñi, ndax inna aleykum la xaafisina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Kenn ku ci nekk am na ñaari malaaka yoo xam suñu borom dalaa boole ak ñoom, muy raqib ak atid. Sëñ Tuubaa ne wa yashhada biza raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid. Sëñ Tuubaa nee na nekk gi ma nekk Xaadimu Rasul keroog ba ko suñu borom waxee def ma ko, raqib ak atid ñi nga xam ni saa su ne doon teqali ko jaam bi lu dul jaam bi daa dugg ci biir paxam ne sunu borom ñun dey bis bu set ñu ngi indi jëfi jaam ñi, waaye bokk na ci li lay présenté donte dara ump la, waaye Ahmadu mooy Xaadimu Rasul. Waaye sahada bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin nag Sëñ Tuubaa ne bis bu Yàlla sàkk lan may seedal? Wa yashhada bisa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid. Xam nga la moo tax mu man loolu? Sëñ Tuubaa daa jéggi nit ñi, jéggi li ci loxol nit ñi, bàyyi li nit ñi bëgg di ko wut di ko ngargali, mu bàyyi ko foofu. Jaawastu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas, fa lamma wasaltu ila rabbi naas aataani nafu naas wa kafaani duru naas. Muy juróomi naas. Jéggi naa nit ñi, jéggi li ci loxol nit ñi. Fan laa jëm? Ci sunu borom mi nga xam ne mooy borom nit ñi. Ba ma yeggee ca moom, mu jël njariñu nit ñëpp teg ko sama loxo. Aataani nafu naas, Yàlla jox na ma njariñu nit ñi, waaye wa kafaani duru naas. Yàlla ni kaay leen ma seede Ahmadu, kaay leen ma wax leen Xaadimu Rasul mooy kan. Sunu borom wax ne shahida lil baaqi, Yàlla seedal na ma. Shahida lii zul ilmi wal xayaati, Yàlla mi aji des seedal na ma. Waaye moom mi dund borom xam-xam gi tamit di Yàlla nga xam moo xam lépp, lan la ma seedal? Shahida li zul ilmi wal xayaati bi annani aataytuhu xayaati. Yàlla ne maa ngi seede yéen jaam ñëpp ne Cheikh Ahmadou Bamba mi dundam gépp man la ko jox. Dégg nga, bi annani aataytuhu xayaati. Ba mu seedee loolu ba noppi, Yàlla seede mboolem jundullahi alxaalibina. Yàlla ne kaay leen ma waxaat leen leneen. Shahida lillahu wa adra junda bi annani ma alkitaabu inda. Yàlla ne bi ma ginnaaw ba ma seedee loolu ba noppi, yéen sama soldat, sama arme, maa ngi leen di seetal jaam bee di dem, jox naa ko alquran. Shahida lillah wa adra junda. Yàlla seedal na ma ni xamal soldaaram si ne Ahmadu mais jox naa ko alquran. Malaaka yi nekk ci biir géej gi ni kaay dañu ñëw, ñun tam ñu ni dañuy seede. Yàlla seede na, ay yonente bi seede, jundullahi xaalibina seede, ñun tam dañuy seede. Xam nga malaaka yi ay catégorie leen, kenn ku ci nekk am na foo nekk. Sëñ Tuubaa nee na shahida lii malaa'ikul buxuuri bi annani xustu muxuural xuuri. Mboolem malaaka yi nekk ci géej gépp seedal ma ne ma Ahmadu mboolem canu uurul ay ne Yàlla teg na ko ca loxo. Dégg nga, àdduna ñëw, yaa ngi dégg Cheikh. Àdduna tamit ni damay seede si de, man tamit. Xam nga lu mu seede? Kenn ku ne mënal naa ko dara, kenn ku ci ne mën naa fexe ba mu fa xastalu, waaye Cheikh Ahmadou Bamba mënalu ma ko dara. Shahidati dunya bi kawni salima min durriha fala azalu salima. Àdduna seede ne Ahmadou Bamba ku ne mënal naa ko dara, waaye moom mënalu ma ko dara. Shahidati dunya bi kawni salima min durriha fala azalu salima. Daa mujj Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam nga kuy wax ne alquran li nga wax sànq, xam nga lii boo ko seetaanee sa yaram day daw. Lii xaw Masaalikul Jinaan, nga xam ne jëwriñ ne na buñ ko calculé mat na 1000 kaamil ñu wàcce ko fa. Moom ngi Yàlla moomale Cheikh Ahmadou Bamba alquran dafay loo xam ne day lu wér. Malakani kitaabu baaqin anzala. Yaa ngi dégg? Bi jaahi raqin ne na Yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran moom la na ma alquran bi jaahi raqin li yaqudu nuzula. Nee na moom, xam nga nit day moom dara. Su ma la ñaanoon sa montre bii nga may ma ko, dama naan Cheikh Anta moo ma ko may. Waaye soo ma ko jaayoon tamit dama naan Cheikh Anta moo ma ko jaay. Soo ma ko saraxoon it dama naan Cheikh Anta ma ko sarax. Yaa ngi dégg? Waaye soo ma ko joxoon addiya dama naan Cheikh Anta ma ko jox addiya. Loolu dong la nit di moomee de. Dan lay jaay mbaa nga sarax, mbaa ñu sarax la ko, mbaa ñu may la ko. Nee na lu ñuy moomee na lu ne man moomee naa ko alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na Mulliktuhu hadiyatan wa sadaqan wa samanan wa lii di mu nafaqa.
Yàlla may na ko.
Yàlla may na ma alxuraan, Yàlla jaay na ma alxuraan, Yàlla jox na ma addiya alxuraan, Yàlla sarax na ma alxuraan. Waaye alxuraan ndeke li tax loolu lépp Cheikh Ahmadou Bamba mën koo am ci moom, alxuraan moo dem ba suñu borom sàkku ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa ubri qad qabila. Alxuraan moo dem ci suñu borom ne suñu borom kenn rek mooy ki nga xam ne moo ma doy ci sama jëmm ji, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Waxi sëñ Touba nag laay wax. Sëñ Touba lu waxam lu mu rëy rëy moo ko wax. Alxuraan, sëñ Touba ne la alxuraan raamal kitaabu kawnahu may. Alxuraan moo dem ba Yàlla ci Yàlla sàkku ne Cheikh Ahmadou Bamba mii day laa bëgg a àndal te duma teqali ko moom. Raamal kitaabu kawnahu maay bila tafaaruqin wa umri qad qabila. Te duma teqali ko moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam, moom mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàcce woon alxuraan. Ndax sunu borom bu la bëggee dalay toppaloo rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax kat nag Mustafa alayhi salaatu wasalaam moom ci jëmmam dëgg-dëgg topp ko mooy toppi toog nekk sunu borom.
Yuti rasul.
Faqad ata allah. Sëñ Tuubaa ne jël aaya boobu ne muhammadun afdalu xalqillaahi mutiuhu huwal mutiullaahi.
Sëñ Baye Modou.
Moustapha moo gën ñëpp, topp ko mooy topp Yàlla.
Baarakallah, topp Moustapha mooy topp Yàlla. Dinañ ñëwaat ci yow incha allah ci léegi. Sëriñ Basiru Ñang, suñu rakk ji ñu jële Touba tey, yow ñu nga ubbil ko loolu wala nga wax ci lii sëñ Touba mu neex lool. Waaye sëñ bi nag mooy koo xam ni ku ci tàmbali rek doo bëgg Moussa mu daaneel. Sëñ Basiru, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Suñ borom moo ni du ma defalee ay xéwal na nga ko waxtaane, sant ma ci. Sëñ Touba nag dafa am ay mayam yoo xam ni kenn fekk ko ci te moo ko waxal boppam. Te tëbul wax ko de. Suñ borom ma ne ko lii ma la jox nag Ahmadu.